Mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production, 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi, war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business. Ah mbokk yi, yéen a ko doon laajte, agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stadium Iba Mar Diop. Assane dem jëli ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, di nuyu nag bu baax a baax suma kilifa muy Amawla yaay Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, notre responsable moral daatul Moustarchidine wala Moustarchidaat. Di bëggee nag ki nga xamante ne moom mooy Mame Cheikh, mooy suñu capitaine, ak Mame Babacar. Tey nag ñu ngi fii ci place Tonton Yandé. Tonton Yandé la ku ko xam xam kook Ndiaye Production. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Wouly. Bien vrai que nag temps bi xat na lool, waaye dañuy waxtaan ak moom ci journée bi nga xamante ne moom la génn ak combat bi nga xamante ni amoon na coow, waroon na koo bëri, li tax bëriwu ko rek dañ koy bàyyi mu nuyoo. Maa ngi lay nuyu, Wouly.
Fatima, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di la sant, di la gërëm, di nuyu Yande mi seet si tey, di suñu xarit, nekk nit ku baax, nekk fii ci Géejawaay. Tey ma ànd ak Fallou Ndiaye, Ndiaye Production, di ñëw seet si ko, nga fekk nu fi vraiment. Ma jóge nii Réfane, di la gërëm bu baax, di la sant bu baax a baax a baax.
Très rapidement rek, sa journée bi, est-ce que am nga ci satisfaction?
Bu baax, di gërëm waa Réfane ñëpp. Journée bi am naa ci satisfaction bu am solo, neex na, réussir na, macha Allah.
Ñu dégg Saalum Saalum ay kàddoom, mu nekk Wouly damaa yóbbu Réfane, mais si ñi ma xeex ci la bokk, ndax Buur Siin la faral, te gis nañ ay réaction, mais loolu la nga ci wax?
Barke Mouhamad, waata naa ko Seydina Mohamed laa ko giñal, ñoom ñëpp laa faral. Man Saalum li ma ji bu ñëwee ba Réfane ma koy xeex, kon du ma bar wax dëgg si Yàlla, parce que dina ma teraanga, nu seq teraanga, mu ñëw bay lépp ba bëre si ma toyit bi ma ko jox avance, ñu bëree ma ne du wóorul, wóorul mu bëreel la. Ma jël risque parce que moom gëj na bëre, ma jël risque woo ko, mu ne ma barke Seydina Mohamed, barke maam Cheikh la sax la ma gënal, dinaa la bëreel wuli te na ma ko waxoon la ko defee. Fonk na combat bi, entraîné na ba dem bi mu suma ko, ñëpp xam ne entraîné na, liggéey na liggéey, mais nag ku bëree mooy daanu, ki ko daan war na ko mën a daan. Su ma sañoon rek mu nekk sportif, jàpp ci Yàlla suñu borom. Man mii di wax ak yow maa ko gën a mitile fuuf, ay xale doon ma daan, mais sant naa Yàlla, yëpp dañ na. Moom aussi na sant Yàlla, doo lépp ci loxo yi Yàlla suñu borom.
Nee dafa bëgg nga tëggaat combat bañ koo fay dara, est-ce que loolu kii nga?
Su buusin nangoo am problème.
Si Buur Si.
Nangoo amul benn problème.
Buñ jógee foofa muy li nga xam te ne mooy combat bi nga tëggoon, kon ni ma koy wax, di la féliciter bu baax a baax, ndax yow ñëpp ñoo la waroon a wuy si, ndax nekk nga ko xam te ne ku disponible, koo xam te ne ñëpp say xarit lañ, amoo ci xaj, amoo ci seen. Di ñaan Yàlla rek ni nga def ni nga dem ba tëgg ba arène nationale Iba Mar, ay mbër yu mag a mag a mag, te xam naa ni mën nga ko, te ku baax nga, te borom xol bu rafet nga. Yàlla mi mën loolu, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi. Su ma jógee foofu, gis nga combat moo gét yi.
Ngeen baal ma tuuti, ma remercier sama sponsor Baye Parfum, mooy sama sponsor leader ci làmb ji. Gërëm naa ko, sant naa ko. Kaatim Candum, waa Baye Parfum ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm. Jox na ma ay parfum yu bari, ma yóbbu ko Réfane, décoré ñëpp. Waa Baye Parfum sa jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen.
Am na yeneen sponsor yu ma defoon ci affiche bi, joxuñu ma dërëm, ñëwul. Loolu rafetul. Nit bu la sagal def la ci affiche am, da nga ko war di toppatoo.
Ñoo defoon affiche, xanaa tàgguwoo leen?
Tàggu naa leen ñoom ñëpp, mais samay nit lañu quoi. Di gërëm aussi Ibrahima Diop, borom Kajoor immobilier, nit ku baax. Ibrahima Diop nit ku baax a baax a baax. Di gërëm nag mbasin bu baax bi, Fils na gër. Di wax ñëpp nañuy sol mbasin Fils na gër, mooy mbasin bu baax. Du lu xaw ma gold, man Fils na gër laa xam, xaw ma gold de. Fils na gër mooy mbasin bu baax bi. Képp tabaski bii naa bëgg ñëpp jëndi mbasin Fils na gër, parce que boo ko solee tàngoor bi doo ñàkk. Mais ku fi sol mbasin beneen, 5 minutes nga sumi ko. Maa ko wax, mbasin yëpp sol naa leen, dara baaxut ci man, maa ko wax. Di digal ñëpp bu kenn jëndati beneen mbasin bu dul Fils na gër, moo baax. Di gërëm As Gueye séeri Laama boutique, Laama ku baax, As Gueye nekk nit ku baax, jàppale ma ci lam.
Yaa ngi guddal de.
As waaw.
Gannaaw bañ jógee foofu, moom combat boo xamante ne yaa ngi ci waroon bëri ak Lirou Diane, dem nañ ba benn ne sax yàq Xaadim Njaay waa Moget Events yi. Dégg nañ ci ki nga xamante ni moom mooy ki yor lépp, muy nu mu tudd sax?
Souleymane.
Souleymane mu ne comme demoon nañ ba benn instant pour bëggoon laa yokkal affaire yooyu noonu, mais sa combat Mo Gates Events yi, est-ce que après ba Jamaïcain wax doo bëre, comme que trouvé woon na benn consensus ak Jamaïcain, dafa mel ni si yow la dépendre woon pour bëre, yow nga bëre, est-ce que nekkul ni sa combat bi dañ ma koo yóbbante, sa combat bi moo taxoon nga concentré wu pour bañ a bëre? Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, mais loolu su ma neexee, parce que damaa teg làmb, wax dëgg ñoom dañoo teg làmb, man damaa teg làmb. Su ma neexee laa wax quoi, comme demu CNG, bu ma neexee mën naa ne sama combat, mais du sama combat. Nit ñi, man yàgg naay teg làmb, ba may teg làmb Réfane am na 10 ans. Sama lamb bi ma ko jàppee moo gët jàppagul sax la 15 moo gët. Combat bii ñu gars yi bëre daaw bu rek la ba man jox na avance daaw ca kooru daaw, kooru ren ñëwaat na fi fekk maag avance. Jàppaloon nañ ñu le 22 juillet ba nu ñëpp di waaj, ñoom ñu ramwaaye ko, ñoom waa moo gën ramwaaye ko seen coobare bopp. Ñu jàppaat le 3 avril, ñëpp di ko wajaat, ñu ne de tombe koor, ñu ramwaaye waat ko, yóbbu ko le 15 mai, muy tombeek sama lam. Ah, duma bay sama lam mukk ndax lam jàmbur moom.
Mais bu ñu la fayoon xaalis bu baree bari, doo bëre?
Man xaalis, man xam nga nit ñi nañ bay xaalis, man kenn mënuma jën, man gor laa, doomu gor laa. Man xam nga lan laay bëgg ci nit, yëg-yëg, mais ay xaalis, man li ma soxla ci xaalis kenn mënu ma ko may ku dul Yàlla sunu borom kese. Benn doomu aadama mënumaa may li ma bëgg ku dul Yàlla yow rek. Te it kenn du may sa bopp, ku am Yàlla moo la may. Man du ma ñaan képp, Yàlla lay ñaan mooy may.
Kon ñoom contacté waat nañ la?
Non, ñoom amee naa combat, ñu baax la ñu nag. Souleymane nit ku baax la, moo gën nit ku baax la. Combat bi dégg naa Lirou Diane mu ñëw di wax. Non, Lirou Diane Laa ko jàppee.
Combat bi yaa ko yàq.
On man Lirou Diane jàppuma ko nit, parce que du wax waxi nit.
Du wax waxu nit.
Parce que su ne man ma yàq combat bi, loolu dafa ñaaw sax quoi. Parce que Non, bu taxawee ne ma yàq combat bi, maa bëggul bëre, loolu du waxi nit sax, parce que nit aussi da ngay wax li logique.
Combat bi yàqoo ko.
Man moom, barke Mouhamed, moo ma gën na bañ a bëre, moom moo ma ragal, dafa kontaan di barke Sëñ Fallou Mbacké. Man demoon naa ba jël sama licence ba bëgg a bëre, barke Sëñ Saliou laa jàpp jamay ke jam bàyyi woon na ma jël sama licence pour bëgg a bëre. Bi ko Lidiane yégee, Lidiane daa woon na ñëw mardi la woon a ñëw mardi, mercredi ma jël sama licence yóbbu ko CNG, mu yaakaar damay bëre, mu tardé volam naan dafa tardé vol, dafa ragal.
Wala moo tardé.
Waa Lidiane, waa déglu, ba muy tukki ba léegi kenn mës a def li.
Waaw, mais moom nekkul ci moom, volam moo tardé.
Ba ma ne du biir képp la tukki do, chaque vol day ñëw normal. Bi mu xamee ne damay bëree la tardé vol.
Yow Lirou Diane dina entraîné foofu ba ànd ak Wuli 2, ba Wuli 2 naan ko soo jàppee sama turandoo dina la rey, di nga ko rey ba pare nga naan ay volam moo tardé.
Li Wuli sax la gën a xam ne li Lirou Diane bu ne man maa bëgg te bëre, moom mooy ñax boppam. Barke Mohamed, man bëggoon naa bëre trop, barke Sëñ Saliou. Moom moo ma ragal i xam ne Lirou Diane man la gën a ragal ci àddina.
Ragal si yow tam moom moo la daanoon.
Barke daan li nga xanaa yow dina boo gisee mu dafa daa kontaan parce que xam na ne barke Mohamed bu nu bëre woon samedi dimanche dinaa ko dóor barke Yàlla ba gaañ ko. Billaahi du caaxaan.
Dóor ba gaañ ko.
Billaahi maa la ko waatal.
Ah yow gis na Lirou Diane ni mu toll. Laaj ko Wulli de kay.
To lii jaam barke Seydina Mohamed li muy wax ni sax gën na maa merloo. Billaahi wallaahi. Maa ko waat, damay waat de, man nu ma waat dinaa ko def. Bés bi waatee dinaa ko dóor ba gaañ ko barke Seydina Mohamed.
Ba gaañ no ëpp na.
Billaahi wallaahi.
Da ngaa mën a gaañ.
Non.
Liir nu mu toll.
Bari wax non, dafa def ma naqari. Dafa lii dafa barke Sëñ Bamba. Lirou Diane bu ma daanee ci làmb ma bay bëre.
Lirou Diane bu la daanee ci làmb nga bàyyi bëre.
Barke Mouhamed ma bay bëre, bàyyi wax sax ci micro. Barke maa ko waat ci Yàlla.
Li tax nga wax loolu daa am foo ko teg?
Non, du ma ko nangu. Barke Sëñ Tuubaa su ma daanee ma bay bëre, bay wax ci site internet.
Ah maara day taal dañ laa soxla la.
Billaahi wallaahi taala. Non.
Mais moom nee na 7 millions la investir.
Billaahi waxul dëgg. Ma sa gis sa 7 millions.
Nga ni lan?
Ma sa seen sa 7 millions.
Lirou Diane di tukki yor ay millions.
Saa yu dem dañ koy may billet, man xam naa lépp. Saa yu dem dañ koy may billet bu demee Amérique di ñaan gars yi foofu dóor lu mu lekk andi ko, xam naa lépp bu ma fonto.
Boo déggee mu ne sa turandoo moom moo la ko boo jàppee Wulli.
Jaxaseeg Wulli saytaane la, man ma jaxaseeg Wulli de Wulli sama rak.
Gëmoo ko?
Gëmu ma ko dara.
Waat Lirou Diane waat.
Waat ak waat rek la mën. Loolu la day soob.
7 millions da nga ko koy jox.
Mën naa ko may 7 millions. Saak bi ne am na 7 millions.
Ah tëgg nga làmb de te Lirou mi ngi waaj a tëgg làmb arène nationale.
Promoteur laa man nit da ngay am ambition. Ah Fatma, nit da ngay ambitieux, mais nag télé yi di reetaan di reetaan loo nit ñi te doo ci am looy bu sa kër, man loolu nekkatuma si yooyu.
Mais moom nee na mystiquement gars yi pare woon nañ de, am na pël-pël yoo xam te dañ laa jàpp.
Yow di du dama ne man laa wax léegi dama nekk ci beneen level di tege samay làmb parce que boo reetaan loolu nit ñi da ngay fexe ba sa njaboot di reetaan ci yow ngay am koom, mais nag ci télé yi di wax ñuy reetaan, gars yi di reetaan loo teg la ku wërul, doo am looy bu sa kër, du la jox dara. Non, loolu naka léegi man damay nekk samay business léegi promoteur laa, mais nag mbër laa parce que am na ko baal le 14 août jamaïcain i ka ne barke Alaaji Fallu xam naa lépp combat bi jam yàq ko de barke Sëñ Fallu.
Combat bi Jamaïcain yàq.
Billaahi yàq ko. Barke Mouhamed.
Kan moo ko yàq?
Billaahi maa ko waat jam yàqut combat bi.
Kan moo ko yàq?
Laajal li jaan ka ma yàq combat bi.
Kon Lirou Diane nga bëgg wax ne moo yàq combat
bi. Laajal jam ka ma yàq, ma xam ku yàq combat bi. Jam dem na ba jox ma sama licence.
Waaw.
Liiru dégg na misaal bi mu tardé volam bàyyi ba dimanche mu ñëw.
Kon Lirou danaa daw kon.
Daa fa daw, xam nga daa foog ne damay bëre. Barke Sëñ Saalum moom moo foog ne damay bëre. Jam joxoon na ma sama licence pour ma yóbbu ko moo.
Fi may jeexale ak yow, Ama Baldé ak Lac de Guiers.
Combat bu mag, waaw, combat la bu mag, Ama Baldé Lac de Guiers moom combat ba.
Loo déggee ñoom ñaar seen sortie?
Mais pour man loolu mooy combat gars yi dama def combat Ama Baldé Lac de Guiers combat la, Tapha Tine am seen combat la.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Wouly lañ dalaloon kon ni ma ko waxee rek, temps amul, mais moom nekk na suñu nit boo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ koy remercier waat bu baax a baax ci disponibilité am, di ko ñaanal Yàlla bon vent ah.
Li nga mu ne 7 millions, man de am naa ñaari oto bi.
Am nga ñaata oto?
Bi may dawal ne ñaata la ñoo waxal rek sa diggante ak Yàlla. Oto bi ñaata lañ ko boo ko doon jëndee, ñaata ngay fay?
Oto bi, ah, xam naa ne oto bu cher la.
9 millions.
9 millions nga jëndee oto bi?
Waaw.
Ani bi la kii mayoon sa xarit bi?
Kara boobu sali laa ko jox.
Sali nga ko jox? Waaw, macha Allah, Yàlla na ko jik waay.
Sali laa jox.
Bi yaa ko jënd?
Waaw.
Macha Allah.
9 millions.
Ah.
Neuf.
Ma jaxaseeg liiru.
Lii jaar na waaw, 7 millions. Buy dem dañ ko may paas, buy ñëw dañ koy may sali ca.
Léegi looy tàggatoo?
Du wax Lirou Diane fu ma ko fekk bi lay naa ko duma.
Foo ko fekk?
Woo na sëñ Sall maa ko.
Boo ko fekkee stade?
Duma ko.
Boo ko fekkee këram?
Duma ko.
Boo ko fekkee ci mbedd mi?
Duma ko. Parce que damaa tooñ, damaa merloo. Foofu laa yem, man du ma wax léegi lu bari, damay jëf.
Kontaan naa ci.
Merci.
Le 29 mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production. 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yor naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.